Amee waaye.
Combat bi. Franc, yaa bëreeg Eumeu Sène. Ay xale yi ba xale yi bëri nañ ci làmb ji, tudd nañ fi léegi ay xale. Ndax fi nga jaar ak Eumeu Sène, ay xale bu ñu fi jéemee jaar ak moom, ndax mën nañ ko réussir wala déet?
Waaw, xam nga ku ne ak nooy tojee say affaire tamit quoi.
Waaw, loolu am na.
Comprendre nga? Te moom tamit aussi champion la, xëy na combat bi ñi la ko doon bëree, mais nu mu ko bëree xëy na tamit comme lu père wax rek, def na ci erreur. Ay moom bu demee toog xëy na leneen dina ko kiiwaat, mais tamit xale yi bu ñu ñëwee di bëre ak moom, après nañu xool nu ñu bëree ak moom rek.
Mais su ma waxee loolu mooy yow mi laalante ak moom, yow mi bëre ak moom, parce que dama daan gis Franc say combat souvent da nga koy résumé.
Maanaam su ma la déggee su ma la déggee da nga naan ba xam mu ngi fa wala nekk fa.
Waaw, mu ngi fa.
Ah, na xale yi ñëw rek wala du noonu.
Waaw, parce que da nga daan résumé quoi.
Waaw.
Mais bii yoon dama gis ne résumé bi joxe woon nga ultimatum, mais gis naa ne dépassé ngeen foofu. Te ñu bëri da nga leen a jàpp rek yóbbu dem.
Babacar, combat bi ñi la mënoon demee, man ku ma waxoon combat bi day yomb, man damay jàpp ne yow sax dag maa bañ, parce que dama doon def loo xam ne ba def loo xam ne plus la, parce que xamoon naa ne bu ma ñëwee lii laa fay fekk.
Waaw. Ok.
C'est normal parce que combat la, te moom champion bu mag la. Gis nga combat yi mu fi bëre d'abord, yaa ngi ko naan ngomeen bu lan bu mën a.
Mel nii.
Waaw, bu waaw.
Waaw, buy sigi ñëw nii. Waaw.
Xam nga c'est normal quoi. Gis nañ fi combat yi mu fi bëree, xam nga ay combat yu xaat la fi bëree. Xam nga tey man su ma ñëwee neen lii day yomb, maa ngi nax suma bopp.
Soo ñëwee lii day yomb, day nax, da ngay nax sa bopp. Am na solo. Mansour, yow tamit yaa tëggoon bés bi comme ni ko Lamine waxee rek. Yaakaar naa ne tey su man question bi may day laaj rek mooy ginnaaw Franc ak Eumeu Sène, ku ne xam na ne indiwaat nga Mor Kankang ak Prince, muy combat boo xam ne tamit combat référence laati.
Le 26 octobre. Le 26 octobre.
Le 26 octobre 2025. Yàlla nañ ko fekkete tal ko.
Waaw.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin incha allah.
Mu mel ni Mansour, par rapport ak journée bii nga xam ne moom nga tëggoon ba mu jeex tey, ñuy gërëm sa sponsor yi, waa Ora, defe naa ñoom laa fi gis, ak waa Melbet. Ah, vraiment ñoom tamit taxawaay bi rafet na parce que promoteur lii la soxla. Par rapport ak journée bi, ban gis-gis wala ban yëg-yëg la ci Mansour am ci ñaar ñi mu boole woon, Eumeu Sène ak Franc?
Man bilan la ci tiré.
Ak waa bilan bi nga ci tiré quoi.
Ba d'abord damay ñëw ci li nga wax, waa Ora. Vraiment dañu accompagner saison bi, ñoom ñoo ñu taxawu, jàppale ñu, dooleel ñu. Ñoom ñoo nekkoon premier sponsor bi nga xamante ni tey jàmbaar gis na leen. Ñoom fay El Hadj Malick, vraiment ñu wóolu ñu, jox ñu confiance, liggéey ak ñun. Te vraiment depuis buñ ko commencé ba tey, lépp luñ ci doon séntu am na ci. Aussi waa Melbet aussi ñëw nañ jàppale ñu, jàppale jàmbaar bu baax a baax a baax a baax a baax, taxawuñu aussi sur le plan du sponsoring. Nice and Chic aussi nga xamante ne c'est la famille. Depuis nos débuts, Franc Sokh ñi ngi ci. Mais comme ni ma ko defee woon, da nga may baal tuuti, ni ma ko defee woon ci Eumeu, noonu laa ko bëgg a defee ci Franc.
Allez-y.
Parce que aussi il faut que tamit leen li nit ñi di ko xaw a fàttali. Franc tey par exemple, jàmbaar a organisé trois de ses combats ci 15 combats.
Si.
Donc lu ma bëgg a wax foofu rek moom mooy c'est un lutteur qui s'est forgé tout seul. C'est-à-dire lépp lu mu am ci làmb, njàmbaaram moo ko may, méritam moo ko may.
Dëgg la de.
Gis nga bu doon nit day xàllal nit yoon, kon Enzo Zidane day nekk ballon d'or. C'est-à-dire que il faut ñuy nangul nit ñi seeni mérite. Ku méritant la, dafa ñafe ba yegsi fu mu yegsi. Tey da ngay jël firnde ci yenn mbër yu mu daan. Caatu Yoof par exemple. Tey pour mu am combat dafay jafe.
Serigne Ndiaye.
Damay jël exemple boobu rek. Aussi sur le plan du mental, lu ma ci mën a wax, parce que aussi damay suivre làmb. Bu ñu bëri Ama Baldé jour boobu, bëri woon na bu nekkoon ñeneen ñooy bëri Ama Baldé jour boobu, dañuy ñàkk seen combat. Psychologiquement il fallait être prêt pour lutter ak Ama Baldé ci jour boobu, ndax stade bi meloon. Il a toujours été nit ki nga xamante ni tey homme de défi la. Donc comme ni nga ko waxee ci Eumeu sànq, boo leen boolee da ngay am satisfaction. Di wax ni yàgg naa liggéey ak ay mbëran, mais vraiment wax dëgg yàlla combat bi dama ci liggéey li nga xamante ni ñu jàppale ma ci bu baax a baax a baax. Kaawu Eumeu Sène, grand Lañang, wax dëgg yàlla mosuma liggéey ak nit ku mel noonu ci ñi nga xamante ni da nga leen opposé ak ay mbëru Parcelles Assainies.
Ndeysaan. Parcelle, c'est vrai.
C'est important li may wax nii, c'est à préciser.
Oui, lu am solo la.
Waaye.
Open mind la ki nga xamante ne tey moom xam na sport fu mu toll. Dañuy def ay affaire sax mu ne ma non Mansour, nañ ko defee nii, nañ ko defee nii pour mu gën a baax.
Ndeysaan.
Aussi Eumeu Sène, longévité bu mu am teewul lépp luñ ko laaj, documentaire lii shooting lii yëpp ñu nangu koo def. Aussi sport fa la toll, te jàmbaar dafa indi bëgg indi benn vision bi nga xamante ni tey mbëri war nañ mën a def benn documentaire en français moom sous-titrage en anglais, mu dugg ay Netflix, pourquoi pas. C'est de grands champions.
Oui.
Loolu sport fa la war a toll. Mbëri il faut que ñu comprendre ko noonu.
Dëgg la.
Lu tax tey may wax loolu ci Lañang, parce que dafa am ouverture d'esprit. Waxuma ay as c'est la famille. Wax dëgg yàlla moom Suñu grand la, dafa bokk ci liggéey bi si jàpp. Li may wax à chaque fois, nit ñi il faut ñuy def la part des choses. Gis nga dafa am ñaar yu am. Muy far ak par parlo. Et c'est différent.
Ka buute.
Tey Lamine miy toog dina romb ñaari xale di dóorante, mu am comme ci faral. Àdduna nit moo mel noonu. Di nga report ay reporter dañuy faral ay mbër. Par parloo mooy tey Franc ak Eumeu Sène di daje, man may def li tax wala may jéem a def li tax Franc di am ascendant ci Eumeu Sène.
Oui.
Comprendre nga?
Waaw.
Ci communiquer ci ay entraînement Eumeu Sène, di wax ci leneen wala di dugg ci li nga xamante ni yoonu promoteur nekku si. Loolu jàmbaar mus see dox te du ci mus a dox.
Dëgg la.
Loolu nag wutalu mu ko seede. Yàlla rek laay bàyyi mu seedeel ñu ko, ndax dañ naan nag wa kafa billahi shahida. Am na loo xamante ne tey jàmbaar xalaatu koo def. Te la ñag moom comprendre na loolu. Wax dëgg yàlla xam na ko bu baax, Eumeu Sène miy toog xam na ko. Nekkuñu sax ci genre considération yooyu. Dañuy tëgg làmb organiser, taxaw ci ginnaaw xool li ñu def.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Làmb ji bu mu jeexee laa soog a wàcc ci tribune bi. Bu mu jeexee laa soog a wàcc ci tribune, mais aussi di nangul ne képp ku nga xamante ni wax nga dañ la koy nangul, parce que aussi da ngay nekk ci sport, nit dina am combat, combat bi jeex, ay supporters wala ay nitam wax ay wax. Loolu njaw da nga ko war accepter. Ñëpp moo ñu tolloo degré de compréhension. Les gens ils parlent, ils sont en colère, dañuy wax li wax laa wax la le. Non, ñun on accepte. Parce que aussi nit waroo nekk waroo allergique à la critique. Boo nekkee ci dans un domaine public, il faut ngay nangu ñu lay critiquer. Si on critique le promoteur, waxal ko même si loo xamante ni sax amul, mais il faut l'accepter. Mais aussi il faut aussi dire aux gens que ni làmb mu am fu mu toll, liggéey la muy Franc di Eumeu Sène. Dama am satisfaction à 100 %, 1000 % ci combat bu ñu livré vraiment à tous les niveaux. Au niveau de la préparation ci combat bu ñu livré. Li ñu fa wane, li ma waxoon ci documentaire bi, jom fulla ak ngaar mi moo feeñ ci làmb ji. Yàlla mi yor ndam nag moo ko jox Franc, di wax ne Eumeu Sène comme li ñuy wax mi ngi fi, carrière mi ngi suñu kanam, après on verra.
Ah oui.
Da nga pare ngir joxaat ñoom ñaar ku nekk combat wala?
Non, loolu xam nga yeneen débat la. Mais comme je dis, am naa satisfaction à 1000 % ci ñoom.
Macha Allah.
Jàmbaar exclurul wutal leen ay combat. Bu ñu waxtaanee seen staff, bu ñu ko nangoo, jàmbaar exclure wutal leen ay, parce que tamit gis nga góor-góor rek ngay doon. Da ngay liggéey ak mbër kontaan ci moom. Wax dëgg yàlla amaat yéene tëggu ko. Bu ko yàlla dogalee les conditions ñu réunir, pourquoi pas nga jéem a organiser le prochain combat de Franc ou bien le prochain combat wala les deux à la fois nga boole ko ci sa saison 2025 2026.
Dogalee.
Yàlla na loolu am.
Li ma la mën a wax rek
Dev, joxal ma Dev.
Est-ce que yaa ngi si tànk yooyu tamit?
mooy
Est-ce que yaa ngi si tànk yooyu?
Xaar
Est-ce que commencé nga
may ma
xaar père, xaar père, xaar père, jàpp ci rek, yow dina ñëw am na.
négociation?
Non, kii waxoon na ba pare, dafa war a
Non père, jàpp père,
Non, damay
noppi ñu wax.
père
relancer question boobu
Waxoon nga.
xaar père, père,
noonu. Non, damay relancer question boobu.
Dag maa war a bàyyi ma wax.
père xaar, père xaar
Non, damay
Non,
père.
relancer rek.
bul yàq sama affaire.
Waaye jàpp
Non père, jàpp ci rek
Ci
si rek.
père.
Lanjang mii laa bëgg a wax.
Waaye
Père wuy ma, père
Li ma bëgg
jàpp si, jàpp si.
dina ci ñëw.
a wax ci Lanjang mooy Pikine nga ma dëkk.
Wala di nga ñëw.
Dama ko fa xam bu baax a baax. Lanjang mii, waxuma sax Eumeu Sène, mais Pikine bu gisee ñaari xale yoo xamante ni coowoo am na seen diggante wala loo xamante ni lu ñagas la, wallahi bu ko yëgee day sol dàllam dem dox ko ba mu sedd. Man magu Pikine laa. Lanjang loo xamante ni man bëgg naa ko Pikine, su ma ko waxee pour affaire Eumeu Sène day sol dàllam dem doxi ko.
Mu dox ko.
Kii c'est un grand monsieur.
Waaw, loolu moom dëgg. Jërëjëf.
Suñu toogee fii Mansour Ba wax ci moom ay qualité, ma dëkk Pikine xam ko yar ko.
Di mbokkam.
Ndax moom attention jógul di topp mbër. Dafa yor métier liggéey di dundee.
Si xam naa, xam naa loolu kay, loolu kay xam naa.
Kon suñu waxee ci moom te man jëluma kàddu confirmer loolu day nuru leneen.
Dëgg la.
Demal nga yeggal sa laaj.
Waaw Maman Sow, par rapport ak question bu kii posé Babacar, est-ce que yaa ngi si tànk yooyu? Est-ce que commencé nga négocier, yaa ngi si yaa ngi si tànk négocier ak combat la bul dagg bul ma perturber.
Est-ce que dox bi, dox bi ba xam mi ngi dox quoi la
Voilà, est-ce que commencé négociation moom ak Franc en coulisses quoi?
ak Eumeu Sène yëpp.
Waaw, pour être franc nag, wax dëgg yàlla ñun on attendait le dernier face to face pour am ci yu ñu dugg. Mais n'empêche promoteur di nga sonde tâter le pouls un peu, xool les potentiels adversaires des lutteurs, xool seeni entourage ji ma waxtaan ak ñoom, te wax dëgg yàlla jàmbaar mi ngi ci quoi.
Pour Franc wala pour Eumeu Sène?
Waaw, pour yeneen mbër ak yeneen mbër.
Ah, danaa ci ñëwaat léegi. Dev, maa ngi lay ziar, bismillah, macha allah.
Waaw. Waaw, bisimilah, macha allah, di la nuyu bu baax. Xaar bi yàgg na mais xaw naa nelaw fi mais
Ah, xaar bi yàgg na kay. Baal ñu, baal ñu, baal ñu, kàddu gaa ngi noonu, waxal lu la neex.
voilà, est-ce que taxaw bi moo gën wala ma toog?
Defal lu la neex yow daal
Waaw, baax.
Mun nga toog moom ndax.
bu dee da ngaa gëmmentu mën ngaa jóg taxaw.
Waaw, baax, nañ taxaw comme ça mu gën a leer si ñëpp. Di nuyu ñaari champion assistance bi.
Waaw.
Jël nuyoo bi teg si loxo ñaari père Fall ak père Mansour. Di nuyu diaspora bi yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi suivre Lutte TV.
Damay ñëw ci Eumeu Sène d'abord. Eumeu Sène, li ma la bëgg a laaj mooy su démb doon tey, est-ce que di nga jël combat bi? Ndax sa combat ak Zarko sore woon na.
Waaw.
Négociation yi sore woon na. Te amateur yi ba dañu jàppoon ne Zarko moo gën a jàppandi, parce que Père Mansour dafa wax lu am solo léegi nii, le problème âge dafa xaw a feeñ ci combat bi. Ndax gënul woon nga commencé ci Zarko après ñëw fii? Est-ce que tamit maanaam affaire guerrier dugalul ci combat bi? Daan na waa Pikine, man tamit foog ma jël ko. Loolu mooy sama laaj bu njëkk.
Loolu mooy première question.
Bu dee mu doon théâtre sax dama koy jël. Waaw, parce que li ma gëm la. Waaw, dama gëm ni amul mbër buy takk ngem fii te mënu mën a daan.
Nga nekk mbëru tànk, ñu gis ci biir combat benn yoon nga ko dóor tànk, mais li ngeen.